Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Yàlla suñ borom ci boole gi ñu booleeg Sëriñ Tuubaa, di ziar ak ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te wér, te am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te dajeeg tawféex sëriñ bi. Ni ko sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim di ñaane, Yàlla na suñu borom def kéemaanu gudd fan ci moom, ndax wax dëgg Yàlla njariñul murid yi la, njariñul islaam, waaye njariñul àdduna. Waaw, ndax moom dafa mel ni boo ko seetee doomu aadama yépp lay dimbale, ndax bi mu fi nekkee ba léegi nañu seetlu acte yi nga xam ni yépp ndeysaan def na ko. Waaw, te amu ci xaaj ak seen. Waaw, nañ ko seetlu rek ak tawhid gi ak diggan ak yërëm jaam ñi ak wàkkilu ci Yàlla gi ak ñaan yi mu fi def ci ñaan ci feebar bi nga xam ne mooy corona bi, ak ginnaaw bi mu ko defee li fi xew ak lépp. Waaw, loolu nag boo nekkee ci àdduna bi xaj na nga génn nga koy gën a xam. Waaw, te ngay tolloole di xam ne suñ borom am na jaamam yoo xam ne ñu ngi mi ngi leen di bàyyi xel ba léegi. Moo tax itam nekkam wax dëgg Yàlla lu dal xel la. Yàlla na ko suñ borom taw fee xel bu baax a baax a baax. Di jaar kilifa ak barab bi sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaddim, di ko ñaanal moom it li muy sonn ci li nga xam ne mooy site bi Saxum Touba, te lépp liggéeyal Serigne Touba rek tax koo jóg. Coono yi muy jànkonte ak lépp Yàlla na doon mbégte ëllëg barke Cheikhul Xaddim. Ginnaaw lu baax moom dafa mel ni mënta yomb. Waaw, ndax boo seetee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu jaar fépp, Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg fi ñu jaar ba ci njabootam gi fi ñu jaar, buñ la ko nettalee sa yaram day daw, te yow xaaj ba dajagoo ko. Waaw, kon nag ñun ñëpp nañu ànd rek santaat Yàlla ci ni ko sëñ Moustapha waxee, nga xam ni albayaan bi mu indi am solo lool. Ñu fas yéene ci def ay jàngat. Dafa mel ni sax loolu dañuy yóbbu ci sant googu ñu war a sant Yàlla, ni ko sëñ Moustapha Jaxate waxee, nga xam ni indi na waat tomb bu am solo, fàttali ñu sant Yàlla. Waaw, jafe-jafe li muy bari, moo xam wéradi la, moo xam ñàkk la, moo xam bëgg dara te mënoo ko am. Waaye dafa mel ni jafe-jafe gi gën a doy waar sax Yàlla teguñu ko, mooy tey bu fekkoon jaamu gi ñu war a jàll jaamu Yàlla am na lu dox suñ diggante ak moom. Waaw, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni. Maanaam bu fekkoon tey nit xëy nga, maanaam mënoo jaamu Yàlla, am lu la gàllankoor dox sa diggante ak jaamu Yàlla, loolu day metti. Waaw, loolu day metti lool. Waaye nag loolu amul. Yeneen yu ndaw ndawaan yi ngay jànkoonteel, te loolu bëgg gi li Yàlla bëgg moo tax mu la koy teg, moo xam ngir yéegale la, moo tax ngir dimbale la. Kon sant Yàlla dafa war ci jaam. Waaye nag dafa mel ni ni ko sëñ Moussa waxee, ana nu ñuy sant Yàlla? Ndax alhamdulilah rek la. Boo fa jógee li Yàlla di bañ nga nekk ci, li muy tere, li mu la digal doo ci def dara, ndax loolu sant Yàlla la? Déedéet, loolu du sant Yàlla. Kon jaam bi dafa mel ni ni muy sant Yàlla mooy lépp lu ko Yàlla digal mu dem ca ak kéem kattanam ba kattanam jeex, yéenam yéen a ji àggale ko ci diggante ak suñu borom, ndax suñu borom xam na li ci xol, xam na kattanu doomu aadama. Lépp lu mu lay tere bu la ca kenn dégg, bu la ca kenn seen. Kon loolu ak cant la, loolu mooy ak cant la ca des nag, moo xam sa kuréel la wala yeneen yépp nag nga wéyale ci loolu. Waaw, waaye dafa mel ni ñun taalibe yi nag, ni ko sëñ Moussa di waxee, cant gi ñuy gën a sant mooy li ñu Yàlla booleeg Serigne Touba. Loolu ak cant la, ndax bu ñu seetee ci azal bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnee ba noppi woo Serigne Touba, suñ borom subhaanahu wa taala woo Serigne Touba mu war a tànn. La Serigne Touba wax, suñu borom de moom du ko ñuy jaaxal, waaye bu fekkoon ko ñuy jaaxal la ma jaaxal ko keroog, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu tànn ba noppi ci loolu laa ñëw tànnaat. Kon dafa mel ni foofu li ñu fay déggee mooy la Serigne Touba waxoon ni ëllëg ku ma féetewul fa ñuy ràmmoo mën a ràmm, na nga xam ne féetewoo ma fenn. Kon ndekete taalibe bi dafa war a kawe, ndax doo n'importe qui. Lépp lu sëriñ bi bëgg ci nga war a nekk, lu muy tere kenn du la ci seen. Waaw, te Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ne rek mbaa du ngeen yàq sama der. Mag ñi ne ko Mbàkkee fas yéene wuñ ko, mu ne xam ngeen luy yàq sama der mooy ne fi bërëb jëf fa jëf joo xam ni da ngay tuddoo ne sama taalibe nga, jëf fa jëf joo xam ne juñ lay xeebetal, loolu mooy yàq sama der. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañu xam lan mooy sant Yàlla ci ñu taalibe yi dëgg-dëgg sax. Waaw, bi ci tege nag mooy lëkkaloog sant gi mooy ñaan Yàlla.
Bu ñu santee ba noppi nag ñaan Yàlla dolli ñu, ndax dafa mel ni boo santee Yàlla dolli la. Ndax na ko Sëriñ Tuubaa defe woon rek, ñaari mag ñi ñëwoon mu laaj leen mbokk yi ba noppi ne nu ngeen def ca bërëb ba, mel ni mag mi ne ko ah mi ngi metti Mbàkke, ma ngay metti ñuy muñ rek, ki ci des ne ko Mbàkke ñu ngi sant Yàlla. Sëriñ bi yooti li nekk ci xéewal gi nekk woon ci ginnaawam daat koy jox ki sant, ne ko ko sant ñu dolli la. Waaw, ndekete kon cant gi ngay sant Yàlla di muñ, waaye loolu danga maanaam da ngay santaale Yàlla, sant Yàlla ci jafe-jafe yi mu la teg, donte nuru na jafe-jafe waaye du ko. Boo noppee nag ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, ñaan itam da ngay ñaan bañ a tàyyi te xam ne lépp loo ñaan suñu borom nangu na ko, waaye xaj na boo ko gisul, boo ko gisagul ci say gët, am na wéradi gum la fanqal, am na yàqute gum la fanqal, moo xam ci sa njaboot wala ci sa jëm, ba baa muy gën a yemb mu jox la lool. Waaw, kon nañuy sant di ñaan Yàlla, muy lu am solo. Bi ci des mooy weeru rajab bi ñu nekkee, ñu ngi ciy profité di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex. Ngëneel yi nga xam ne weer wi làmboo na ko, nga xam ne weer wu tedd la, ci weer yi tedd yi la bokk. Yàlla na suñu borom defal ñu tawféex, defal ñu ci xéewal barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne keroog bi Seydina Jibril ñëwee mel melokaan wu rafet, yonent bi laaj ko ni ko suñ Mustafaa indee, nga xam ni laaj ko ne ko ndax maanaam bis bi dafa ñëw wala yu demee noonu, mu ne ko déedéet, tey waajal nga dem, tey dangaa war a gisee ak sa borom. Ba ñu demee ca ginnaaw kër gi, Alburaax di leen xaar. Gis nga Seydina Jibril tam noonu fa xamale maqaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alburaax ne ko kii mooy ngir ngi mi def, waaw na nga dal, kii moom bokkut ak kenn, na nga dal ndax dafa war a yéeg sa kaw. Nga xam ni al isra wal mihraj, nga xam ni l'ascension, maanaam yéeg gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéeg na ko dem gisee ak boromam. Ni ko sëñ Moussa waxee, am na waxtaan bu am solo bu mu ci def boo xam ni képp ku ko déglu, waxuma la maanaam xam histoire bi, waaye tawhid dina dellu, dina dollu ngëm Yàlla. Ndax ci yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam fa gis ci ay ci ñin ñi ñuy mbugal wala fam fa jaar yëpp ñu expliqué ko, nga xam ni àdduna fi lu li fi waaye di def rek, keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg na bëtam ci moo xam fay ga ngay am ëllëg wala daan ba ngay am ëllëg. Kon lu mot a teewlu la. Muy 27 fan bi nga xam ni moo ci rajab, muy bis bu am solo ci ñun nag murid yi, nga xam ni ci la sëñ Fallu feeñ moom, nga xam ni loolu xéewal gu Yàlla xéewal murid yi la. Nga xam ne ku toll ni sëñ Fallu lam daan wax rek dana lay mën a cëpp. Waaw, kon boo ko seetee Sëriñ Fallu Mbàkke sëriñ la moo xam ni ci sëriñ yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Maanaam xéewalu Yàlla la. Waaw, ngëneelu Yàlla gu Yàlla wàccal nit ñi, doomu aadama, waxuma murid waaye doomu aadama yi. Loolu parcours Sëriñ Fallu wane na ko, faj gi mu daan faj aajo ni nit ñi wane na ko, diggante moom sëñ Fallu ak suñu borom wane na ko. Waaw, nga xam ne kon Sëriñ Fallu kon guddi gi mu wàcc, guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee jëli julli juróom, guddi googu ci la Sëriñ Fallu wàcc. Waaye kon Sëriñ Fallu rapport bi mu ànd ak am ak julli ak Kazu Rajab kon dafay feeñ. Jumaay Tuubaa gi nga xam ne moom moo ko eggale ba noppi jiite ko jullee ko Tuubaa, lam fa def lépp ci wàllu googu, kon loolu mëntoon na ñàkk boo koy xool. Lii nag di wone importance julli diggante ki nga xam ne nee nga jullit nga ak Yàlla mi nga xam ne moo la digal loolu. Waaw, nga xam ni kon boo ko seetee dafa mel ni julli yi ëppoon na loolu, waaye ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jëlee lim boobu ba romb yonent Yàlla Musaa, mu ne ko ba mu wax ko ni mu demee, mu ne ko dellul suñu borom wàññil la ko, ndax sama xeet ñoo ëppoon kàttan sa xeet, waaye lii moom àtt nañ ko. Waaw, nga xam ni julli juróom yi rek boo ko seetee ci bis bi am na ñoo xam ni pour ngir ñu matale ko sax jafe-jafe, wala buñ ko matalee ba koy def niñ koy parax paraxee, wala teewlu ga ca war duñ ko def. Waaw, kon yërmande Yàlla moo tax mu mat juróom rikk, waay kon jaam bi war naa góorgóorlu ba matal lool. Bu xalaatee importance bi ko Yàlla jox ba woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lu tax aay alxuraan yi daan wàcc te bii moom bi mu ko koy jox da ko dafa yónni Seydina Jibril mu war ci kaw alburaax jaar Jérusalem ba noppi soog a yéeg, won ko yam fa ko won yépp ba mu ñëw ci moom mu jox ko julli juróom. Kon tegtal bu rëy la.
Kon dafa mel ni jaam bi saa yooyu julli, ni ma koy waxee rek, yaa ngi am audience ak Yàlla suñu borom. Na yonent bi amoon audience di yéeg, yaa ngi am audience ak Yàlla. Léegi nañ seet ko am audience nag ak suñu borom nan la war a mel. Muy lu am solo. Ñu toftali ci itam ñaari baat yu am solo yoo xam ni sëñ Modou Moustapha bi Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na ko Yàlla fayal, bi mu génnee àdduna, bi mu làqoo suñuy bët, ba ko Cheikh Modou Moustapha tiimee, ñaari baat rek la wax, muy ak a gore ak am jom. Te mënoon naa wax seere yu baree bari. Kon gore ak am jom ndekete lu am solo la ci jaam. Ndekete nit ki bi la Yàlla bindee def la ngay nit, defu la ngay mala, defu la ngay garab, defu la ngay leneen ak leneen, waaye la def la doomu aadama, teg ci ne wala xadd karam naa bani aadama, teg ci ki mu def ngën gi mbindeef muy yor bind doomu aadama. Lan nga war a gore mooy lim la digal nga koy def, lim la tere nga bàyyi ko. Am jom mooy doo nekk ci lenn loo xam ni dañ la ci yedd ci sa diggante ak sa borom. Waaye yii nag boo ko traduire ci zaahir, yaakaar naa ne politiciens yi war nañ koo dégg, ndax ngor moom dafa mel ni fi mu toll nii dafa jeex. Jom waxi noppi, jom fu nit egg moo la fay eggale, ndax dara di mbir dina rëy lool, ñëpp di tiit, waaye jom ji boo ci duggee rek ànd ceeg jom dafay mel ni Yàlla dafa la ciy dimbale. Nañ ko seet ci mbirum Serigne Touba rek. Kon moo tax sëñ Moustapha, sëñ Modou Moustapha, ñaar yooyu ak a gore ak a am jom. Waaye nag sëñ Modou Moustapha gis nga ni nga ko doon ne ci moom, gore googu ak jom ji ba liggéey li mu liggéey. Damay wax ni sëñ Modou Moustapha man ku ma yéem la, ndax ku toll ni Serigne Touba bàyyee ko fi nga war koo wuutu ak maanaam kàngam yi mu defoon ak yu baree bari yi nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi wala liggéey, nga uutu ku toll noonu te déngi déngi woo jaaxle woo ba liggéey bi mat, kookoo am jom, kookoo gore. Waaye nag da koo donn, muy lu am solo loo xam ne ñun taalibe war nañ koo bàyyi xel. Loolu itam dañuy yóbbu ci li sëñ Modou Moussa nga xam ni teraanga gi nga xam ne Yàlla teral na ko doomu aadama. Kon teraanga googu doomu aadama war na koo xam ba delloo njukkal Yàlla suñu borom. Te Serigne Touba ñaan wahab lanaa makaarimal axlaaq maa taabu bila shaqaax, nga xam ne kon jikko yi kawe yooyu doomu aadama war naa dem à la quête, maanaam saa soo xëyee ngay xool jikko yu kawe di ci yéema nab nag bis boo koy def saa su ne ngay yokk te doo ko yëg, di nga mujj doon ko sell. Loolu daf ñuy yóbbu ci li sëñ Moussa wax ci waa ànd sàmm jikko yi, nga xam ni loolu la ñuy xeex tey. Jikko yu bon yi bu ñu bàyyee ñu ruur, di nga dem ba yàqu te doo ko yëg. Waaye Serigne Touba dafa waxoon ni boole lu baax ak lu bon, xam ngeen lu muy nuru? Ñu ne Mbàkke boo ñu ci dimbalee ñu jël. Mu ne dafa mel ni nga yar sa ginaar yu baax, defar sa ngunu lu baax, dugal leen ca, jël muy muusum siiru dugal ca biir. Ana looy xale gis? Ay yax nga fay fekk ak muus mu ne xew. Boole lu baax ak lu bon mooy loolu. Kon nit ki saa su ne da ngay war a jéem a góorgóorlu ci lu baax rek, lu bon lu nekk nga sori ko. Donte lu jafale rek seytaane ak bakkan bànneex ak àdduna duñ la bàyyi, waaye donte saa soo xëyee rek defal benn, waaw, benn bu baax, xalaat ko, wax ko wala nga jëf ko. Loolu di ñu yóbbu ci loi bi nga xam ne mooy loi góor jigéen yi, waaye yamu ci rek, dafa gën a fës rek. Nga xam ni agenda bu yaatu la, nga xam ni sëñ Babacar Mbuub ñëw na ci ay yoon. Waaye lii dafa jéggi ñun suñuy jëmm, ndax boo ko seetee génération future bi ñëw jéggi nañu ñu muy suñuy doom, suñuy set. Bu ñu bàyyee lii dina dem ba oyofal ko ba nga xam ne tey ku juddu rek la la neex ci ngay dem, lu bon loo xool rek dootul say bët, sentiment sa biir xol, loolu door ci bon. Kon mooy lu mat a xeex tey. Li nga gis yépp mu baax tey, ñi ko xeex nekkuñ fi war a jariñuwuñ ci tey. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax a baax. Foofu dafay am laaj yu jugg par rapport, laaj yoo xam ne dañ koy laaj par rapport ak ñi nga xam ne ñooy war a voter wala par rapport ak président de la république ci jéego yu ñu ci taxaw. Muy lan mooy jafe-jafe bi fii, lan mooy jafe-jafe bi ci jóg xeex loo xam ni yow sa diine nanguwu ko, sa aada nangu? Lan mooy jafe-jafe bi ba nanguwuñ voter loi bi? Lan mooy problème bi? Ndax ñoom ci seen bopp dañoo amul ay valeur yoo xam ni religieuse wala traditionnelle yoo xam ni ñoom tey bu ñu leen di tujj duñu ay doomu sénégalais yoo xam ni mën nañ ay turu jullit lañ yor. Kon lan mooy problème bi? Ñoom bu ñu mënee génn leeral ci askan wi, nañ ko génn def.
Waaye bu nit ñi waxee ñu ne dañ leen di tuumaal wala nangam, nit ñi jiite leen du tee nga nawloo leen. War a xam ni ëppoo leen xel. Yàlla dafa dogal ni train boo gis dafay am locomotive buy xëcc yeneen wagon yi. Loolu képp la. Bëgg lu baax nag, nit ku nekk war nga ko def, wala nga séen pënd boo xam ne ma ngay wuri di ñëw, nga taxaw jéemoo dara ba mu fekk la fi. Loolu nag yaakaar naa ni kenn du ko nangu. Te boo wëree da ngay xam ni ci àdduna ñi nga xam ni ak mbon dugg na leen ba noppi dañuy bëgg morom, waaye dem nañ ca biir ba xam ne mbon gii nii mënatuñ ci dara, waaye lu baax xam nañ ko, waaye comme mënatuñ ci dara moom na daj rek léegi. Loolu nag képp ku jóg di ko xeex dañ la ciy jàppale. Kon buntu boobu dañ koy tëj rek. Beneen mbir taxaw seetlu bi nga xam ne xew na Touba, muy ci morgue boobu nga xam ne am na ko fa fab dara, muy ab sàcc boo xam ni fekk na kuy indi néew, mu jël saak ba, nee nañ ab téléphone ak 500 000 moo ci nekk. Sa Sëñ Moustapha wane ko ci image yi nga xam ni wane nañ ko ci Saxum Touba. Dama fa am jàngat bu ma ci def rek, loo xam ni xaj na jàngat la wala laaj la, ndax néew yi moom heure bu nekk nit mën na koo indi. Ndax yaakaar naa ni boo xoolee image yi da nga xam ni guddi la, ndax wéetoon na. Indi néew guddi boobu tam dafa am lu bari lu ci mën a nekk. Bu fekkee yàkkamti wala yu demee noonu, ndax néew yaakaar naa ni ko sëñ Moustapha ca xaj na ginnaaw gee lu ko weesu war nañoo mën a xaar ba suba ñu soog a indi néew. Loola itam daayira Xidmatul Xaddim war na ci bàyyi xel, ndax indi néew moom bari na yuy xew ci àdduna, mën naa am nit ñi gaaw parax paraxee am lu xew ñu bëgg gaaw denc nit ki te kenn du ko yëg wala yu demee noonu. Waaye ci teeyu bakkan yaakaar naa bu sa mbokk faatoo tam itam toog ak dal ba suba wala ba fajar nga indi ko mooy gën. Waaye itam xaj na war nañ faa def ay gardien yoo xam ni donte dañuy tourner di fa nekk di saytu yu mel noonu, ndax bërëb niñ ko waxee bërëb yu sell yu bari dañ fay sàcc, waaw, muy Màkka ak muy fépp yooyu dafay xew. Waaw, waaye ki nga xam ni bërëbu nit ñu faatu lañ fay def nga fay sàcc, xam nga ni kooku moom sa tawhid des na. Waaw, muy lu doy waar. Bi ci des te am solo itam mooy sëñ Moustapha wax ko, mooy retraité yi nga xam ne ndeysaan fayuñu leen tañ nekk ci ay jafe-jafe. Waaye lii dalay won ni rek xaalis bi nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy wërale te duggut fi mu war a dugg, ala kulli alin day indi ay jafe-jafe. Ndax xaalis bi ñuy tudd, ay milliards yi ñuy tudd, bu fekkoon ku nekk poste bañ la teg yaa ngi fay def la nga fa war a def, xaalis yi du tardé. Waaye bu ñu la joxee milliard pour ay nit wala marché, nga ne tipp deux tiers yi, faw retard yi di am. Li war a dox bu doxee rek, lii nag dafay dem ba ci kaw fii ak jubur rek ba ci suuf dañuy am jafe-jafe. Mooy waral ger yi ngay gis ak bureau nga bëgg benn kayit boo xam ne 200 francs nga ci war a fay, joxe 10 000 francs ngir neexal ngir mu gaaw, ba ci policier bi taxaw ci mbedd meeg ainsi de suite. Waaw, xaalis bi moom bu demul fi mu war a dem rek indi jafe-jafe. Bi sëñ Moussa indi tam mu am solo te xaw a am tiis tuuti, ñuy jaayal jaale ñi nga xam ne seen mbokk ñoo ci faatu, muy accident bi nga xam ne am na ci yoonu Poroxaan bi. Te ku ne gis li sëñ Muntaxa Mbàkke defati, waaw, nga xam ni moom ni ma ko waxoon ci début bi rek, du jóg ci dimbali doomu aadama yi. Li mu yëkkati dimbalee ko ñooñu seeni famille, ñaanal leen teg ci. Waaye dafa mel ni màggal gu am rek fitu nit ñi du toog ndax yu mel nii. Fii ak sa mbokk màggaliwul ba ñëw rek yow doo sa xel du dal, wala yow sa bopp fii ak màggaliwoo ba ñëw sa xel du dal. Ci chauffeur yi ni ñuy comporté woo ci kaw tali bi ak yeneen ak yeneen. Solution bi mu ci xalaat joxe ci lu am solo la, ndax tey bu fekkoon dañuy recruter ay agents yoo xam ni dañuy dugg ci oto yi di voyager, ndax yàgg ngaa voyager gis nit delloo si chauffeur ne ko sëñ bi li ngay daw bari na wala ni ngay dawale te tegginuwut, waaye saaga lañ la ci tegal ba sax oto bi mujjee def jëyee te waxoon nañ la ko. Bu amee ay agents yuy contrôler loolu nag, boo ñëwee boo defee lu dul yoon ñu jàpp la, tëj la, nangu sa oto, loolu solution la. Bi ci des nag te mu am solo te nga xam ne tey képp koo xam ne xam nga temps li muy jariñ wala jël décision xam ne dafay indi jafe-jafe ci réew mi, ci réew moo xam ne réew mu pauvre la, te ay nit ñu baree bari mënuñ cee jariñu te nga tardeel nit ñi, loola boo ko xamee rek di nga xam ne ni nga koy defee du noonu. Muy inauguration mardi bi nga xam ni war nañ koo def inauguration stade bi Diamniadio, muy stade boo xam ni nee nañ tabax nañ ko def fa milliards yu baree bari. Loolu mi ngi ci suñ kanam tam.
Mi ngi ci suñ kanam, balaa yàgg di nga dégg ni problème am na fa, nga xam ne xaalis bi ni ma ko waxee duggul fa mu war a dugg. Waaye jour ouvrable biñ ci taamu muy mardi, te mënoon ko def weekend bi nga xam ne nit ñi moom la ñuy noppalu am jot, bu la nar a bloqué route nationale bi wala autoroute bi, indi fi ay jafe-jafe, jour boobu ay milliards nar cee yàqu. Loolu tam kuy gouverner te nekk ci réew moo xam ni mundool la, war nga koy sóoraale. Lépp loo gis, maanaam gouvernance bu baax ci ay xalaat yu baax projeté, mën a am vision da cee bokk. Waaye lii bokk na ci li nga xam ni manqué na suñu njiit, wala buñ ko amee tam faale wuñ askan wi, moo tax seen yoon nekku ci, seen xaalis du ci yàqu, seen xaalisu njaboot du ci yàqu, maanaam ñoom seen yoon nekku ci, yàqale wuñ ci dara. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi xëy war a liggéey wala daan seen doole wala indi dépense seen kër, nañu xalaat ñooñu. Kon muy buntu yi am solo. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di junni ci yonent bi, di santaat sëñ Moustapha Diakhaté bu baax, di ko ñaanal suñu borom yokk kàttan bi, dëgëral ko bu baax, ndax dëgëraayam mooy njariñul yoon wi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.